Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant di gërëm mbooleem membre Génération La Case Émergente. Ci suba ba léegi, depuis 8 heures, mën naa sax depuis démb. Démb la ñu ñëw dindi crasse yi, sotti acide. Donc depuis démb la ñu commencé liggéey bi. Tey 8 heures commencé nañu par équipe. Équipe bu dem sonn dem, beneen équipe ñëw. Mu nekk sama staff bii nag, ñi nga xamante ne que ñi mewuñu bañ a dem, ñoom laa fi téye, ñu toog boobu ba léegi ci liggéey bi. Di sant waa jumaa ji, di sant imam Diop, ndaxte Bilal Diop bi chef de projet bi yëkkatee projet bi muy Astou Mandia, ba mu demee ci moom da koo yombalal lépp, ubbil ko lépp. Bi ñu ñëwee si jumaa ji tamit, ñu accueillir ñu, waa jumaa ji, waa comité de gestion bi àndandoog ñun ci liggéey bi ba fi ñu ko mottalee nii. Kon ñi ngi sant ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di ñaan nag lii gën a yàgg, ndaxte tey jii bi ñu ñëwee am na lu ñu am na yëg-yëg bi ñu am ginnaaw bi ñu liggéey ci néegu Yàlla bi, ndaxte loolu c'est pas donné à n'importe qui. Du ñëpp mën a am lii, du ñëpp mën a am lii. Ñëw dugg ci jumaa ji, jël bale bale benn balit rek, benn per rek, tout këpp ko. Loolu tuyaay bu ci nekk, ku nekk xam na ko. Donc ñu ngi sant suñu Borom, di sant Yàlla, di sant suñuy waajur yi nga xamante ne ñoom ñoo sos jumaa ji, ndaxte depuis 1954 la. Kon fii tey jii ñun fierté la ñu ñëw fii suñu association bi. DG nga xamante ni moom moo tax mu juddu, ndaxte moom moo def suñu xel ne que lu kenn mën ñaar moo ko dàq. Ci la ñu booloo ñun ñëpp boobu ba léegi di xàccandoo, di dóorandoo. Léegi nag projet lieu de culte yi, bii moo ci njëkk, muy jumaay Castor. Defe naa ne loolu jaadu na, ñu war a nag dem yaatal ko si yeneen jumaa yi ak si yeneen jàkka yi, incha Allahu rabbi. Ñi ngi ñaan daal ñi fi liggéey ñëpp, ñi bokkoon ci liggéey bi ak ñi si bokkul ñëpp, yal nañu Yàlla fay yiw, ndaxte ñi yéene rek ñoom tamit Yàlla fay ndele, ndaxte suñu Borom yéene lay fay. Ñii nag dañoo yéene pare ñëw bomb, raxas, fobeere. Tey jii ku gis toilette yi, gis morgue bi, dugg si jumaa ji, nga xamante ne que bale nañu, brosse nañu, fomp nañu, taal nañu cuuraay. Ñiy sant Yàlla bu baax a baax, di ko gërëmee nag ki nga xamante ni moom ginnaaw Yàlla moom moo sos association bi, ndaxte moo ñu ne mën ngeen jógee A dem B, ñu dégg ko te amuñu dara luñ ciy réccu. Ñi ngi sant DGB bu baax a baax, di sant ñëpp, di sant mbooloo mi, di sant waa jumaa ji. Jërë ngeen jëf.